Te loolu état la. Mooy maanaam Senghor a ko fi liggéey, Abdou Diouf consolidé ko, président Abdoulaye Wade ñëw dëgëral ko, Macky Sall aussi def ci liggéey bu mucc ayib. Président Diomaye dafa war a gën a yokk loolu. Waaw, loolu nag dañ koy sant bu baax ci loolu mu def, invité ko pour mu ñëw déglu ko comme doomu sénégalais, wax candidature am, ñu apprécier ensemble, évaluer ensemble. Et li ñuy ñaan mooy Yàlla dimbal leen ñoom ñaar ba ñu déggoo ci kàddu ba mu mën ko soutenir officiellement. Loolu mooy ndamu Sénégal, loolu mooy image bu rafet bu Sénégal, loolu mooy tradition yi ñu fi sunu mag ñi bàyyeel. Abdoulaye Wade, Abdou Diouf, fekk naa ci as tuuti, bari woon na ay jafe-jafe. Pourtant président Abdoulaye, bi mu jëlee nguur gi, li mu njëkk a def mooy yónni Abdou Diouf francophonie, jóge fa dem seeti yaayam, jàppale ko pour mu nekk fa place ba mu nekk.
Relation yi dafa mos a normal.
Voilà, donc vraiment man jàpp naa ne suñuy relation politique politicienne yooyu war na am fu mu yem. Waaw, am na fu mu yem. Élection jongante la benn période. Bu ñu demee 2027, ñu xool ñan ñooy candidats yi, ku nekk xeex. Soo gañee, pare nga. Parce que y aura toujours un lendemain des élections. Donc loolu dañ ko war a bàyyi xel. Waaw, moo tax daal damay rafetlu ñëwam bi. Di ñaan ñëw bi jur jàmm. Mais aussi jur barke ci li nga xam ne moo tax mu koy dox.
Alors ñiy jàpp ne peut-être président Macky Sall, lu tax muy dellu ci Sénégal, parce que yi ñu ko fi tudd dafa bari, rawatina peut-être ñi nga xamante ne actuellement ñoo nekk ci nguur gi, parce que parti Pastef kenn mënu leen a génne ci li nga xamante ne moom mooy le régime actuel. Ñu jàpp ne li nga xamante ne moo fi amoon ci ay manifestations préélectorales, ay nit ñàkk fi seen bakkan ak yi ni mel, lépp dafa tegu ci ndoddu président Macky Sall. Est-ce que jàpp nga ne il s'adresse à la bonne personne ci loolu ñuy wax, loolu ñuy accuser waate?
Non, xam nga, exemple bi ma lay jox rek ci un exemple récent, te ñoom defaguñu fi 2 at, am na étudiant bu gaañu université. Étudiant bu gaañu université ci ay affrontement la am, xamuñu ndax police la, xamuñu ndax lan la.
Kenn xamul.
Enquête bi en cours. Bu dee responsabilité morale la ñuy seet, maanaam sama kër moom, ku fa am ndogal mën nañ koo pousse ba mu yegg si ci man.
Yegg si yow, waay.
Kii wàcc escalier yi sax, bu daanoo, mën nañ ne bon, ndox mi moo tooyoon escalier. Parce que loolu vraiment, je pense que mënuñu ko imputer président de la République. Damay waxtaan ak sama benn xarit, ma jox ko benn exemple, ma ne ko: yow sa buntu kër, samp fa benn affaire rek, commencé di def lu la neex sa buntu kër, ci biti, ci mbedd mi, di nga xam ne mbedd bi am na borom. Samp fa benn affaire rek, barrer circulation bi rek ci sa teeyu bakken, léegi nga dégg police taxaw ne la lii lan la, ni jóge fi, dégagé la. Loolu est-ce que mën na àgg ba ci président Macky Sall? Su dee loolu dafa war a àgg ba ci président Macky Sall, maanaam maintien de l'ordre, ku warul jaar fii ñu ne la doo fi jaar, mooy kon amuñu état. Donc loolu mooy li nga xam ne rek exemple bu ma war a joxe la. Donc tuumaal nit nag, fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Surtout nag ñoo nekk ay kilifa. Waaw, tey ñu ngi tuumaal ñi fi nekk, ñu ngi leen di tuumaal, mais est-ce que tuuma da nga ci war a appuyer wu pour construire une vérité? Parce que donte sax bu doon mën nañoo jàpp ne impliqué wu na ci wala nangam nag, mais où est la présomption d'innocence?
Ba pare loi d'amnistie dam
Voilà, ensuite fa laay mu bëgg a ujj. C'est-à-dire mu am loi d'amnistie. Ñii fi nekk bénéficié wu ci loi d'amnistie bi, mën nañu wax ne ñoom ñoo njëkk a bénéficié wu ci loi d'amnistie bi, parce que ñoom lañ njëkk a génn kaso. Doyul, bi ñu jëlee nguur gi, ñu dugal seeni procédure, ku ci nekk am non lieu nga téye ko, am décision de non lieu nga téye ko. Wax dëgg Yàlla nag, léegi loolu ñu am ko ci ba pare, bañ ko bañal, di ko bañal ñeneen ñoo xam ne fa ñu àgg sax ñoom jotuñu faa àgg. Man je me pose des questions, parce que je ne peux pas comprendre. Bu dee rek ci yoon la ñuy wax ak dëgg ak lu am bon sens, xawma lan moo tax yow nga profiter ci benn situation, après ñu ne keneen du ci profiter. Donc man loolu comprendre uma ko. Deuxième fi may mujjee nag mooy ñi ñuy jàpp ne dañ ci loru, ñoom commencé nañu indemniser leen. Xanaa on ne doit pas mettre la charrue avant les bœufs? Pourquoi ñu jàpp ne am na situation boo xam war nañ ko leeral, waa APR waruñu cee génn, président Macky Sall ci boppam régime am waru cee génn, xaaroo loolu nga commencé identifier ay nit di leen indemniser?
Di leen dàmp.
Kon yow kon situé nga ay responsabilité ba pare, kon kay jaratul situé encore ay responsabilité ci sama xel bu gàtt bi li ma may. Donc vraiment wax yooyu nañ ko teg fële. Li nga Sénégal fi mu ne, urgence am nekkul ci ay kii fi defoon lii, kii ya yàqoon lële, kële yàppoon fee, kee rey kële, parce que loolu kenn mënu ko établir sérieusement.
C'est pas important.
Nombre yi sax, koo ci toogal ne ko waaye yow nombre yi ngay wax 86, ku la ne 86 la ak fu ñu dëkk ak kan moo leen identifier?
Déjà.
Non, il y a beaucoup de problèmes. Et pourquoi on met l'accent sur les morts? C'est vrai que bakken dafa fort, mais ñi ñu yàq seen magasin yi, ñooñu presque amoon na ci ñoo xam ne li nga leen yàqal peut-être loolu kenn mënu ko xayma.
Toj seen magasin, station essence yi ñu toj leen, nangam nangam. Ki ñu fekk ci car sotti ko cocktail molotov, xanaa boobu gën a métti, dañ ko rey. Loolu xanaa dañ koy dugal ci ndoddu Macky Sall. Waaw, mais donc vraiment je pense que à la limite, pour man sabotage ak bëgg a yàq der moo tax ñuy wax yooyu. Mais suñ ko xoolee ba ci biir ba ci biir, ah, wax dëgg Yàlla, xam naa ne ñiy accuser sax, boo moytul ñooñu la ñu war a càmbar seen i mbir.
Ba xam.
Waaw.
Alors gis naa également benn image boo xam ne daanaka j'ai vu ci li nga xamante ne mooy les réseaux sociaux, mais les commentaires, yow sax sa yaram dafay daw. C'est li nga xamante ne mooy rencontre bi am diggante Karim Wade ak le président Macky Sall. Ñu bari jàpp ne lu image bu rafet la ci li nga xamante ne non seulement ci Sénégal, mais également image à l'image du monde ak li nga xamante ne président Macky Sall mu ngi koy wut d'après li nga xam ne jaar na fi yëpp ci seen diggante.
Non, mais loolu kay ñëpp a koy rafetlu. Xam nga, Macky Sall, booy xool, am na famille politique. Créé na parti APR, mais li mu dund APR, boo koy xool oo xool 2008, 2009 ba 2024, 2026, bon, c'est moins de 20 ans. Li mu dund ak président Ablaye Wade ak famille am ak famille politique am, c'est plus de 20 ans. Donc c'est normal que ñooñu nga xam ne dañu àndoon bokk gouvernement, parce que Karim Wade a été ministre du gouvernement de Macky Sall, liggéeyandoo ensemble, bokkandoo ay défis politique andoo, àndandoo def ay campagne yu dul jeex, falaat Abdoulaye Wade, falaatuwaat ko encore, et cetera. Donc je pense que amitié boobu ak fraternité boobu, épreuve de vie yi mënuñu ko yàq. C'est-à-dire surtout que c'est des épreuves temporaires. C'est vrai que am na lu fi jaar, bu ñu sañoon loolu du am. Mais nag politique ak situation ak àddina mooy demee noonu, ba léeg-léeg nga jàppante ak sa frère. Comme warta jàppanteel ak sa mag, jàppanteel ak sa mbokk.
Wolof Njaay nee na ñu bokk teen ñooy.
Voilà, donc mu ngi noonu. Mais je pense que loolu rek lañ ko war a xam ne loolu incident la woon. Mais li ñu dund ñoom ñaar moo ëpp fuuf incident boobu nga xam ne c'était un incident regrettable. Donc je pense que ñëpp a ci kontaan, waa PDS, famille Abdoulaye Wade, ñi bëgg Abdoulaye Wade, ñi bëgg lu baax, parce que nag fu nit nekk di bëgg lu baax, am na ñu nekk ci côté bi di bëgg lu bon. Waaw, mais lu ku bëgg lu baax daal da nga koy rafetlu.
Effet contraire bi day am à chaque fois.
Parfaitement.
Naka ngeen ko fas yéene accueillir Sénégal? Xam nga ne bi fi Macky jógee ba tey, la plupart de cette nation, ñun ñi nga xamante ne nous sommes sur le terrain, ñu ngi génn, ñu ngi dugg ci car yi, njaga njaay yi, bus yi, on sait que ni la majorité des Sénégalais actuellement regrettent le départ du président Macky Sall. Naka ngeen ko fas yéene accueillir?
Mais moom ni mu ko waxee rek, parce que boo liree communiqué am dina la wan ne dama ñëw pour des questions diplomatiques. Waaw, moom xam naa ne moom bu dee moom ak moom rek, kenn du dem accueillir ko, parce que bon, xam na ne dafa ñëw pour des questions diplomatiques. Mais ni nga ko waxee, nit ñi dañ koy namm. Sénégalais lambda yi dañ koy namm. Am na ñoo xam ne dañ koy bëgg a gis, am na ñoo xam ne même bu dee xam nañ ne sax duñ ko mën a nuyu, seen ko nii rek, xam ne il est en vie, il est en bonne forme, mu ngi sant suñu Borom. Loolu da leen di neex. Donc ñooñu kenn mun leen téye. Bu soobee Yàlla, le 17 juillet ñu dem teeru ko, wan ko ne reconnaissance ak wan ko ne ci ñun la bokk. Loolu tamit defe naa da koy ñaax, da koy encourager pour bu demee ba toog ci liñ ko yéene, mooy siège u secrétaire général des Nations Unies, dina fàttali ko ne bàyyi woon naa ay sumay soppe ak sumay wëllëre Sénégal ak Afrique, te suma mandat bi bu war naa ci liggéey lu ma mën pour que Afrique ak Sénégal mën a gis seen bopp ci mission bi nga xam moom lañ koy dénk.
Macha Allah, en tout cas.